Ki nga xam ne mooy Daouda Mine, di borom xam-xam bu mag booba nekk ca groupe Futurs Médias, yëkkati na ay kàddu ci situation bii xew ci dëgg bi. Juan, buñ ko bàyyee, dañu war a bàyyi Ousmane Sonko, mooy kàddu Daouda Mine.
Affaire Juan Branco nekk na lu nga xamante ne ñu bëri am nañ ci mbetteel, à commencer par moi. Mbetteel bi ma ci am mooy article yi nga xamante ne dañ leen a visé. Dafa nekk ci article yi nga xamante ne ñoo gën a liberticide ci sunu code pénal. Boo xoolee Ousmane Sonko, pratiquement article yi nga xamante ne dañ koo gàll ci kaw ba yóbbu ko kaso, pratiquement article yooyu noonu moom lañ gàll ci Juan Branco, ba pare daal di koy placer sous contrôle judiciaire, bàyyi ko mu dem, jox ko liberté provisoire, ba pare expulser ko mu génn. Parce que bu fekkee ne yow da nga jël code pénal du Sénégal, dafa am ay articles yu nga xam ne dañ leen tudd ay articles liberticide, mooy article yu nga xamante ne moo gën a diis ci sunu code, ba nga xamante ne procureur bu visé loolu day am sax possibilité tënk juge d'instruction bi nga xamante ne dafa war a nekk une autorité indépendante. Maanaam su fekkee ne dañu visé ay articles yoo nga xam ne dafa nekk entre 56 ak 100, articles yooyu moo lay wax ci affaire complot, articles yooyu moo lay wax ci affaire attentat, articles yooyu moo lay wax ci atteinte à la sûreté de l'État, articles yooyu moo lay wax ne par exemple ci rassemblement illicite non autorisé, articles yooyu moo lay wax ci trouble à l'ordre public, xam nga, ak article 255 bi nga xamante moom mooy wax ci diffusion de fausses nouvelles. Article 139 bu code de procédure pénale wax ne su fekkee ne procureur dafa viser article yooyu ba pare requérir le mandat dépôt, le juge d'instruction est tenu de place sous mandat dépôt, mënul def lenn lu dul yóbbu nit ki kaso. Loolu noonu lañ def ci Ousmane Sonko. Bañ ko defee, juge d'instruction bi Maham Diallo amul woon lenn lu mu mënoon def lu dul mu place ko sous mandat dépôt. Dans affaire Juan Branco également, au moins quatre articles yu nga xam ne dañ ko viser contre moom, mi ngi nekk ci article yooyu, mi ngi nekk ci article yi nga xamante ne article 139 bu code de procédure pénale daf ne bu ko procureur visé, su demandé mandat dépôt juge d'instruction bi, juge d'instruction mënul def lenn lu place su mandat dépôt. Boo xoolee Juan Branco, procureur li mu demandé woon ñu topp ko complot la, beneen bi attentat la, beneen bi trouble à l'ordre public la, beneen bi diffusion de fausses nouvelles la. Yooyu article 72 la, article 173, article 80 ak article 255. Mu nekk article yu nga xamante ne article 139 encore une fois bu code de procédure pénale daf ne procureur bu ko visé, su demandé mandat dépôt, juge d'instruction bi dafa tënku, dafa amul sax possibilité moom mu fipp ñoo ne du ma def loolu. Donc doo mun comprendre que ñu vise ay articles yooyu nga xamante ne jeexital ba bu ñu demoon bañ ne li ñu lay tuumaal kat yow yaa ko def, condamnation mën na dem ba perpétuité, nga ñëw nga viser article yooyu ba pare, après nga ne ok léegi ba pare expulsé la, mu nekkaat beneen problème. Ñu ni placé sous contrôle judiciaire ba pare def expulsion, lu nga xamante ne man ci sama xalaat lu antinomique la, yu àndul la.
Jërëjëf Daouda Mine lay wuyoo. Loolu ci lay waxtaanee lu jëm foofu la ci groupe Futurs Médias, muy wàllu juriste ak lu ni mel ak droit la fay wax. Assane Mesre, kon bu ñu sukkandikoo ci moom daal, ba ñu bàyyee Juan lañ ko war a bàyyi, ndax li ñuy toppee Juan la ñuy toppee Ousmane Sonko. Kon nag mu ne buñ ko bàyyee war nañoo bàyyi Ousmane Sonko.
Waaw, Daouda li mu wax si ni yoon di doxee la ko teg. Waaye nag dafa war a xam ne ab tubaab ak nit ku ñuul bokkuñu. Sama xel dafa dem.
Mais loi xàmmewul ku weex ak
Waaw, loi ab Sénégal daa xàmmee.
Ah oui.
Loi yow moo xàmmewul, waaye loi Sénégal xàmmee na nit ku weex.
Loi Sénégal bi.
Waaw, tubaab ya ñoo xàmmewul, ndax tubaab ya jàpp nañ ab international koo xamante ni liggéeyam lim si def ak fa mu yóbbu drapeau Sénégal, kenn mun laa xam nu mu toll, muy sunu papa Lamine Diack. Tubaab yi gis nga bañ ko jàppee, dañ koo tëj ba daanaka am néew lañ ñu jox.
Waaw.
Te kooku liggéeyam àdduna bi yépp xam nañ ko si sport beeg ya sa topp.
Mais tubaab bi jékki-jékki ñu rek jàpp ko de, dafa am lu ñu ko tuumaal.
Kii dafa am lu ñu ko tuumaal.
Muy kan?
Xuwaan mi.
Waaw.
Mais kee bañ ko jàppee dañ koo tëj ba daanaka am néew lañ ñu jox.
Waaw.
Mais kii matut 24 heures, ñu ne ko gaawal ñibbi, waaye na nga leer ni saa buñ la soxlaa dinañ la jël si waat.
Ok.
Mais lan moo tax ñu nit mënuñu woon a taxaw taxawaay boobu bañ jox ñu sunu doom, saa bu ko français yi soxlaa ñu jox leen ko?
Ok.
En tout cas daal war nañoo góorgóorluwaat sunu bopp. Am na noo xam ne buñ ñu doxee rek noonu la ñu tubaab yi di xoolee. Waaw, néew doole nag teewul ñu war a mën a am fulla. Yal nañu Yàlla boole dimbali jox hélas.
Amin incha Allah. Boo ni mu joxal hélas, dama koy jox ndax heure ba jot na.
Xooluma woon heure bi de.
Waaw. Affecté fan yi moom incha Allah dinaa bind lettre, dañ lay affecté Touba.
Boo ko defut tey rek baaluma la.
Ah, dégg nga kon.
Ndax damaa war a dem si liggéey Baye Fall yee.
Waa léegi affecté.
Dañoo sant ñuy liggéey.
Waa léegi affecté naa la direct tey, en direct laa la affecté.
Wutal ma ak laxasaay bu mag.
Non, laxasaay yaa ko wutal sa bopp. Léegi man affecté naa la en direct. Soo wàccee demal ñibbi.
Yaa si dégg.
Waaw, affecté naa la.
Leer na.
Waaw, affecté naa la.
Na dama bëgg lu leer rek.
Waaw, soo wàccee demal.
Ma wàccee ma dem Touba.
Waaw, affecté naa la.
Ok.
Léegi boo demee foofu nga toog, dinañ la yónnee matériel yi ngay liggéeyee foofu.
Man kay jëru ko, man maa ngi dugg sa Baye Fall liggéey rek di wër.
Waaw.
Ku nangut a sar.
Bu weer wi jotee man salaire bi dinaa ko jox Ousmane ak Kandji.
Ndigal liggéey ku si nangut a tënku maa ngi sa kaw.
Voilà, mi ngi noonu. Alaaji, Daouda de li mu wax teg ko ci droit ak xam-xam, bu ñu ko dégloo. Bi ñu bàyyee kee la ñu war a bàyyi kii, mais Assane nag nee na yëf yi demeewul noonu.
Waaw, donc Lamine Diack nag, Assane, dugaluñu ko woon ci kaso, dañ ko tere woon pour mu génn dëkk ba, maanaam loolu la woon quoi, nekkutoon koo xam ne dañ ko jàppoon dugal ko ci kaso. Waaw, defe naa daal dafa am wartoon a génnati territoire kii la wartoon.
Jàppoon nañ ko de.
Waaw, mais tëj kii wuñu ko quoi.
Yolamal.
Waaw, léegi nag bon, loi nag moom dama la bëgg a xamal ne la ni ngay waxee nii, tubaab bi tamit seeni loi tamit day loolu, parce que même bi ñu jàppee Lamine Diack dañ ne li mu ñuul moo tax. Mais am na ay tubaab yoo xamante ni bii jiiñ nañ leen ay fraude ak ay yenn kii yoo xamante ni bii kenn defu leen niñ def Lamine Diack. Kon tamit loi yi dañuy faral di xàmmee. Kon boo fekkee da nga wax ni fii dafa xàmmee tamit, par exemple loi bi day xam, maanaam daal boo ñuulee moom foofu la problème di ne. Maanaam loi dafa mel ni dafay xàmmee ku xees ak ku nekk ci réew moo xamante ni am na dooleeg yooyu, dafa mel ni am na loi bi daal am na nu muy xàmmee li nga xamante ni bii mooy mbir yi. Waaw, man nag jamono ji ma toll nii, bi ma xoolee ñi nga xam ne dañu jàng ji woon justice, maanaam demoon defi ji formation droit, jàng ba xam, dama leen a yërëm.
Lu tax?
Waaw, maanaam léegi dañoo réer.
Lu ñu
ñi jàng ji ak ñi nga xam ñoo doon côtoyer yëpp, ñi nga xam ne ñoo seen xam-xam màcc ci wàllu yoon. Maanaam dama leen a yërëm. Léegi da ngay wax sax pareen saay ak nitu yoon, mais mu jaaxle ci doxinu yoon. Comprendre maanaam mu mel ni ñoom li ñu jàngoon ak li ñuy tari ci pénc mi day mel ni guddeeg bëccëg. Mu mel ni daal léegi dafa mel ni bànqaas yi ñu tegoon ne lii mooy lii, lii mooy lii, lii ne nii la yëf yi war a demee. Maanaam ak la ñu jàng ak ni yëf yi di demee nii dafa wuute. Moo tax yoon am problème ci jamono juñ toll nii. Parce que maanaam dafa mel ni dañ ko salfaañe.
Maanaam ñi jàngoon ak texte Ni ñu doon waxee texte yi ñu doon jàng daa wuuteeg ni muy doxee.
Waaw, parce que Daouda Mine bu lay wax nii ni mu war a demee normalement la la wax.
Waaw.
Waaw, mais léegi loolu la xam. Loolu mooy lim la wax. Mais ni muy demee nii, lu tax?
Lu tax?
Waaw.
Waaw, jaaxal.
Parce que xam nga tey jii ngay gis ku mel ni nit dof yëkkati kàddu.
Te moom boppam la doon saaga sax.
boo xam ne Saagawut benn doomu aadama.
Boppam de la doon saaga.
Maanaam boo gisee sax dafa delloowaat mbir bi ci boppam. Nga gis ay nit ñoo xam ñoom dañoo dëkk di saagawaate. Nga gis ni dara dalut ci seen kaw.
Waaw, dëgg la de.
Kon donc dañu war a jàng jiwaat yoon, ubbiwaat école. Jàngal ñu yoon wi fi ne léegi ban yoon la, maanaam yoon wi ñii am nañ sañ-sañu def lii, mais ñii amuñu sañ-sañu def lii, ñii am nañ sañ-sañu wax lii, ñii amuñu sañ-sañu wax lii, ñu ràññee ñan ku ne xam fi nga féete. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais defe naa ni sax fi mu toll jamono ji ñu toll nii dafa mel nit ñi ku ne yaa ngi xam fi nga féete. Xam nga ni ah waaw, parce que léegi da ngay def émission ña la xalaatal sa bopp de, yow saa yéen a ngi kii ah.
Waaw, yéen a ngi débordé.
Yi temps yi moom ah kii, mais maanaam képp koo xamante ni kii moom yaa ngi bokk APR moom débordé woo. Lépp loo wax dagan na ñoom débordé Waaw, dañuy wax lu ne.
Des fois ñu def fa émission saaga.
Yaa ngi dégg, mais kenn débordé wu ci. C'est que léegi loolu mooy li nga xamante ni bi moom mooy li ci penc bi. Donc moo tax ñoom Daouda Mine ak ñu mel ni moom ñi nga xam ne bu ñuy toog di wax ci wàllu yoon, maanaam daanaka booy seet sax seen wax dafa mel ni dootut am njariñ ci penc bi. Parce que dañuy wax ñëpp dañ ñëpp a ngi ne contumace bi ñoom ñi wax nañ ko, Daouda Mine wax na ko, Pape Moussa wax na ko, ñëpp ne avocat yeeg tout le monde nee nañ contumace daanu na ba ñu kii. Ministre bi ñëw na ne procureur nee na dara daanuwu ci, ministre bi nee na dara daanuwu ci, parce que contumace bi seen ab contumace la boo xamante ni bi bokkut ak ñoom li ñu jàngi woon. Léegi mënut a daanu.
Ah waaw, dégg naa la.
Contumace bi bu Ousmane Sonko ñëwoon yaa dugg Rëbës ne pour paquetage, ñu ne ko contumace bi ba daanuwul.
Nga di Ousmane bu ñëw ne Yàlla.
Bu Ousmane Sonko ne woon dugg Rëbës ne yaa jàpp leen ma daal dem paquetage, ñu génne ko ne ko contumace bi daanoogul, acca demal. Contumace bi ñoom ñooy seet période bu mu leen di neex ñu ne contumace bi dañ na.
Yaa jéemay rek yaa.
Mais soo contumace bi ni ñëpp waxoon leer na, bu waa ji ñëwee nekk prisonnier daal di kii. Moom ministre bi ci boppam wax nañu ko. Léegi ñu jàpp ko. Léegi waa jaa ngi nii ñu ne ñu mais contumace moom daanu lii nag moom ça n'a rien à voir ak contumace.
Contumace.
Yaa ngi dégg, léegi contumace boobu nag léegi moo lay wan ne dafa am feneen fu ñu ko soxlaa.
Maanaam daal seen contumace bi ci ñoom lay compter.
Ci ñoom lay compter.
Ñu daaneel ko wala ñu bañ koo daaneel. Maanaam du texte yi nga xamante ni moom la ñoom Daouda ñii jàngi woon, moom mooy li nga xamante ni moo koy daaneel.
Kon ku leen laajoon ci texte yi ni muy domee ci nit ko dugg Rëbës dañ laa war a wat, ku leen laajoon ci xuwaa nit ñu indi la
Waaw, xam nga de Assane a ngi nii indiwaat na beneen texte ci loolu. Assane it ci ñiy bind texte yi la. Waaw, parce que léegi, waaw, mi ngi nii léegi du avocat yi ñooy xamal nit ki ne libéré nañ diw, waaye léegi ñu mel ni Assane ñi ñoom ñooy jot xibaar yi.
Ñu libéré
xam yëf yi ni mu demee, maanaam xibaar yi fa mu daan jógee normalement, parce que ñoom Baye Mbaye voie normale la ñuy déglu fi yëf yi war a jaar. Mais léegi xibaar yi ci ay Assane lay jaar.
Maanaam yow Baye Mbaye day déglu voie normale.
Voie normale, parce que ñoom buñ déggee journaliste yi, xam nga du journaliste yi dañ daan jëlee ci avocat, avocat wax leen, yaa ngi dégg, ne leen way am na liberté loolu, mais léegi journaliste yi ñoo jiitu avocat yi.
Léegi
Ñoom ñooy wax avocat bi di leen déglu ne ah kon kooku kañ la libre.
Ak chroniqueur.
Comprendre nga? Léegi nag ak chroniqueur taxaw fii daan ne nii la yëf yi di demee.
Te noonu lay demee tey. Moo tax nga ne ko xaru nga tey.
Waaw, ne yëf yi nii lay demee.
Incha Allah.
Cheikh Bara kenti ko bàyyi nañ ko, jeex na moo ko.